Samba Jaara Mbay yëgal bi ma yëgal, musuma ko demal, musuma ko demal. Te démb bu ma ko demalul woon rek, waaye yow kii du naa la naara mi doon xulloog démb rok sok roksu. Naara maa ngi ñëw ci yow de, démb yàqu rok seen xulloo bi metti na de. Ah, mu ne day dëbb kii naan damay noqas. Ay waay, mbaa TikTok jaratina lii. Ay waay, bu leen def loolu, yéen ñaa ay xarit ngeen, dégg naa. Te ba pare démb laa xam naaro, dégg ngeen. Pour ma wan leen ni man barki Seydina Muhammad, man ku ma jotee ci àdduna rek yaa ma tooñ. Man damaa mën a tooñ, mais man ku ma tooñ nga tooñ ma rek, yaa da nga tooñ ñaar bi. Man xaw ma kenn. Man daal démb laa gis bas bëri bagage sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ci Yàlla envoyé dinañ ma kii de. An sama kol gi, sama kol gi anamu? Déedéet, kol gi mi ngi woon fii léegi. Kol gi ma nëbb sama ween yi. Bilaay waa TikTok yéen a lëj la. Ah, waa TikTok may leen nit ñi jàmm. Yéen daal ku bëgg ngeen di bañ, bëggoo leen ku wane ween, bëggoo leen dara. Envoyé nañ ma léegi kii, nee nañ ma defaral sa ween yi. Xaa ma defa lonk sama ween yi. Man taluma ay wax, taluma xulloo, taluma xeex. May leen ma niche, may leen ma niche. Xam naa waa kii Maam Ndiaye Savon dañ ñu ngi naan Maam Ndiaye Savon sa yoon nekku si, Maam Ndiaye Savon yaay dugg ci lu ne, waaye dinaa ci wax de. Tey li ma war a wax bari na de. Tey jii ci li ma war a parler moo bari, sama parler moo bari, tàppate leen. Yaa ngi dégg ki doon xulloog démb rox su barke Seydina Muhammad xawma ko. Démb daal laa dugg direct rox rek gis ko muy xulloo, ñoom ñu teg ko, may déglu du déglu. Après ma daal di dem photo Sonko la def, ma dem ci moom di déglu. Ah, kooku di wax naa ma dëbb ko, ma jël jumbax bi ma rooti ko. Rox sa gémmiñ xasaw na, sa doomu nday la koy wax te noo dëkk Pikine. Wax fa dëgg Yàlla, naaro mi ñemewuma ko, déedéet. Ah ah, xam naa ni gàncax nga dawoo dara. Li naaru di wax yëngalu la, fregewu la ñente. Waaye wax fa dëgg Yàlla, xulloo TikTok bu naree am ay noqas, ay dëbb, ana gerte gi, reen bi anamu. Wax fa dëgg Yàlla, bàyyil mu dem. Ñemeetuma man, sama yaram moo ñemeetul. Man ragaluma dara, noonu laa mel. Man noonu laa mel. Xolal man boo ma tëkkoo, jour bi ma tëkkoo ci laa gën a mën a génn wax ay bal. Aw ma fenn sens interdit. Boo ma nee koñ bi bu fi jaar, daasal paaka, xam ne danga may rey. Maa ngi coroxaan sax, dama tiit. Gis nga maa ngi wax rek naaro, maa ngi wax ci moom rek coroxaan. Laa ilaaha, kii démb dama traumatisé. Démb dama dem rek presque Samba Jaara bi di jeex, naaru laa doon seetaan, dama traumatisé démb. Yàq su rok su rayante leen, dóorante leen ay jaas, waaye ay doom bu leen ko boole ci ay histoire. Yaa ngi dégg, démb dama tiit. Démb sama fit bi dafa dem, ndax man xuloo naa xuloo bu ne TikTok, rayante, waxante lu ñaaw, mais pas bii. Non non, bii bëgguma ko de, bii moom bëgguma ko. Wax fa dëgg Yàlla, xuloo seen xuloo démb bi bëgguma ko. Man ngeen waxante lu ñaaw sax, ma naan weeroo leen di wokk sama tànk yi sax, xuloo bi di gën a neex, bëgg naa. Mais démb damaa bëgg seen xuloo bi ja, parce que xam nga lu tax? Ay dëbb, ay noqos, ba pare rox su raful. Yow rafoo benn yoon. Man dama jaaxle nit ku raful. Yow kii naan ma jàpp jumbax bi, ma naan ko Abdou Jàmbaar ñaari mbalaka la ci kaw la su hey. Démb dama yuuxu, maman Virgile na ma yow Mamour Ndiaye yaa ngi doog, ma ne ko barke Seydina Mouhamed, ñii bu fekkee mës naa seetaan seen histoire, Yàlla bu ma fanaan. Man xawma dara ci réew mi. Man xoolal sama live bi, bu ma ko xasee ba taal, su ma ko fayee jàll naa ci leneen. Naaro mii ngeen di wax nii, démb laa ko xam. Naaro démb laa ko xam, démb laa ko xam. Démb boog laa xam ni koo koy naaro. Daan naa ko gis TikTok, daan naa ko gis ak reeju neex ci, daan naa ko gis, mais xamuma ni woon kii mooy wax wax bu rëy bii. Man dama tudd Yàlla démb, ndax nit ñi mën nañu ne ci TikTok bu rayante, mais buñ ci boole doom yi, déedéet.
Barki Seydina Muhammad, xanaa xamoo Rox lii muy def ni man bu doon man la. Barki yonent bi laa la giiñal, dama lay bàyyi. Man mën nañu rayante, waaye damay dëbb sa doom noqas, dama koy dëbb kaani gerte naflaay bi, indil ma petit pois bi, noqasal ma poobar, tëcc tëcc rëcc. Ay waay, laa ilaaha illallah. Man démb dama traumatisé, nii laa def téléphone bi naan laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad Rasulullah, di wax auzu billahi mina seytaane rajim. Dama tiit ndax man fekke naa coow yëpp, mais seen coow démb bii xaw ma coow lu mu doon, xaw ma loo leen jote. Te ba pare Rox sans jeune mi ngi toog ci live am naan keng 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 keng, naan danga koy noqas ak danga koy poobar, rafoo tiitoo. Waaye boo rafoo tiitoo, man mii raf naa tiit naa. Te képp ku ne ci TikTok bi démb raf nga tiit nga. Wax fa dëgg Yàlla, coow jarul lii. Ah, jarul lii. Xëccal ma jumbax bi la doon wax.
Waaw.
Rein bi laay lay la lu hey.
Moom bàyyi ma waay.
Man démb dama tudd Yàlla. Barke Seydina Muhammad, démb dama tudd Yàlla. Naaru, yow sax dégg naa danga nekk en état de grossesse, danga am jëkkër. En tant que sœur da lay conseiller rek, ndax man mënuma conseiller kenn, ndax maa njëkk dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëjëk. Dégg naa rok su naan vocal yi sax Maam Ndiaye Savon ci maa man buñ ma vocalee xaw ma vocal na man xaw ma sax naaru, xaw ma ko sax.
Di nga ci toog.
Waaye xulóol ak Roxu doomam yii bu leen ci boole. Yow it Roxu nga xuloog naaru, bu leen boole doom yi. Waaye ay dëbb doom jeeg dinaa noqos doom ji, doom ji naa ko noqos weera nee na ko lalal ma ko ci sëli malekaan bi ba mu wow.
Allahumma salli ala, allahumma,
Bu ma xëyee ba mu wow, bu wowee nga yee ma 5 heures du matin ma julli ba pare.
allahumma salli ala. Ëpp na de. Man ko ëpp na de.
Dama tiit démb seen xulloo bi.
Kay bu ñuy xuloo nañ xuloo te jël si doom yi.
Léegi maman Virgile dama yow yaa ngi doog a déglu lii, ma ne ko barki Seydina Muhammad maa ngi doog a dégg lii. Man du ma dugg ci live fii.
Dugg si waay.
Xam nga man lan moo may dugal ci live? May critiquer TikTok, di critiquer TikTok, di critiquer TikTok ba dégg benn live, dégg benn moo rek taxaw di déglu. Su ma paree dem, man xawma kenn. Barki Seydina Muhammad, xale bu jigéen bi daan naa gis TikTok am, mais démb moom laa ñu expliqué ma ne ma moom mooy naalu. Xaw ma naalu lu tudd, xaw ma yàgg Roxu seen coow lii bàyyi leen ko. Te man dama lay ñaan rek te Yàlla rek tax. Yow danga am jëkkër sax, lu tax nga toog naan damay dëbb sama sëy bi lii? Non non, bul def loolu ma chère, loolu rafetul. Roxu kooba la dara safu ko. Xanaa xamoo Roxu li muy wax, barke Seydina Muhammad fregewu ko ñente. Xanaa xamoo wax ma sa ni, wax ma sa waay, ma wax la ki mu doon. Fregewu ko ñente. Man damaa dem ba xam loolu ma noppal sama bopp. Dama dem ba xam loolu ma noppal sama bopp, parce que booy waxal dangay waxal koo xam li nga koy wax mi ngi koy saf. Pikine la dëkk, te ñun dañu nekk genre nit yoo xam ne Pikine, barke Seydina mu xam ne Pikine ñàkk jom gi fi ne mosuma ko gis. Xam nga lan mooy ñàkk jomu Pikine? Tam leen dëmm faalewuñ la, nee leen caga faalewuñ la, nee leen dëmm faalewuñ la, nee leen vampire faalewuñ la. Gis nga li ñu visé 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 nii, nii lii lañu bëgg a def, kenn mënu leen koo teree def.
Dañ koy
Jikko jooju ñoo ne ci ñoom.
loolu moom am na.
Te waa Pikine ñoo mën a rayante wax la ay bal. Su paree ñu ne la moo yow dama doon ambiance.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad déranger wu ko. Waaye man démb dama tiit, parce que man xuloo naa nit ci TikTok, saaganteeg moom nday, xasanteeg moom, ñu waxante ay bal, ku ne dem sa yoon.
Bilaay, bilaay, dëgg la, dëgg la.
Waaye ay damay dëbb sa doom ji jumbax bi xëccal ma ko lay hey. Waaye yow nelaw nga wala yow Roxu nelaw nga?
Yow nelaw.
Ah, ku sa mbokk na jóg nag, wax fa dëgg Yàlla.
Waaw.
Man lii bu doon man la duma nelaw. Sa doom ji jumbax bi laay xëcc ba pare yor gënn naan tëcc ci direct bi tëcc.
Dëgg la. Doom ji kay yoonam newu allahumma salli ala ci direct bi.
Ku am doom, man moom ba ngaa dégg dëgg, ñi amul doom dara safu leen, mais ku am doom démb rek sa fit dem.
Ah ah, loolu ëpp na maam.
Naan ko reewu xale bi laa soxla bu ñu saxati coq.
Allahumma salli, allahumma salli ala sayyidina. Ay maam, bul déglu loolu.
Barke Seydina Muhammad, démb dama tudd, man li may rëy làmmiñ démb dama tudd Yàlla.
Baaxul de. Démb da ngaa keefal.
Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maam nga ni gën nga moo ne woon ci biir gën.
Gën day direct teg gën gi naan tucc naan dëbbal jumbax bi boomu xale bi bu mu am reen.
Allahumma salli ala, allahumma salli ala sayyidina.
Waa Rox direct mbaa jarati na li topp kaa mbaa jarati na li jaru ko.
Jaral. Jaral ko moom.
Sa doom yi li la mën a jëriñ ëllëg direct bi mënu la koo jox.
Wallaay dëgg la.
Li nga war a mën a am ëllëg kenn mënu la koo jox. Barki Seydina Muhammad, gis nga wax ju bon dëkkul fu mu jëm, fu mu jugee la cosaanoo. Nit ki xas la takku la fenn, nga xas nit ki takku ko fenn, ngeen waxante lu ñaaw garaawul. Mais nag doom dafa nekk loo xam dafa sekkere. Man kafeewuma ko, man nga tëkku ma sax déranger wu ma, nga wax ma lu ñaaw déranger wu ma. Même moom bu xamul dara wala liggéeyul xamul dara wala li mu doon wax démb du dëgg, wax ji moo ñaaw. Ay tucc tucc la damay dëbb sa doom ja def ay waay Rox lii dara jaratu ko ci àddina. Bu subaa ñu jël sa yaay taf, bu subaa ñu jël sa papa taf, bu subaa ñu jël keneen taf, dafa ñaaw. Barki Seydina Muhammad nag en tant que sœur mooy wax ak yow. Topp kaa kenn mënu la ko tere, ndax man kaa bu am ci réew mi dama ciy wax, kenn moomu ma. Lu am ci réew mi dama ciy jëf, ragaloo dara. Waaye man maa la koy wax, am na yenn yoo xam bu ci dugg donte xamul dara rek, mais waxin bi dafa ñaaw. Ay damay dëbb sa doom ak damay noqas sa doom ak damay laaj sa doom ci loone damay petit pois ba pare teg petit pois naan benn doom petit pois ba mu wadd. Lan la
Balaa fii plafond fii.
fini na ko fi de waa
Nee na fii nga waxoon war a yóbbu fii plafond bi.
fili waa 10 fili. Fatou bàyyi woon naa phrase, jël fa 10 000 nga dem jënd fii 10 nga yóbbaale ko, taal oto bi nga yóbbu ko. Kii la wax 20 mètres, laaj ko ñaata mètre. Yaa ngi dégg, man moom dama tudd Yàlla. Man démb li ma dégg damaa tudd Yàlla. Bref, man loolu bu ma ci waxul duma nit, ndax damaa am doom, jur doom, naaj sama kaw doom. Kon su ma déggee nit kuy wax n'importe quoi ak lu mu mënti mel damay metti. Non non, parce que yow tamit yaa ngi ëmb te ëllëg yaa ngi war a am doom. Xaw ma ndax am nga doom wala amoo doom, yaa ngi war a am doom. Te ku waxoon loolu say doom du la neex. Non non chérie, bul defati loolu, loolu baaxul, loolu baaxatul. Mën ngeen a saagante entre yéen ñaar, yéen a jote, rayante leen. Loolu dérangé wuñ sax ñun waa TikTok, ñun ñëpp ay kooba lañ, dañu retraité nii rek toog di ambiance. Ku ne na waxante lu ñaaw, ku ne na defante lu ñaaw, mais ay doom buñ ko ci boole. Doom dafa secret te doom dafa sax ci xol, loolu buñ ko defati. Non non, baaxul. Su paree dañuy ñëw ci beneen cas, muy kaawu Ndeye Gueye bi. Man kaa yëpp, man kaa ma yëgal la, man sama maama ma yar, maga ma yar. Kaa bu ma bëgg a wax dama ciy wax, waaye du ma déborder, du ma wax n'importe quoi, du ma wax luñ may xeebee. Barki Serigne Fall, mais je suis majeur vacciné. Su ma gisee loo xam ni rafetul dama ciy wax, mais duma offensé kenn, duma xas ki wala ma wax ki lu ko naqari. Non non, man noonu laa mel. Yaa ngi dégg, Ndeye Gueye dafay ñëw di ma jaay si yére. Bi Ndeye Gueye ñëwee di ma jaay si yére, ñu toog, ma ne ko waaye Ndeye Gueye, mu ne ma ne ko ana ñaaña Gueye, ñaaña Gueye gànna, ñaañaati Gueye gànna raqam la. Mu ne ma ñaaña Gueye dafa feebar. Ma ne ko ñaaña Gueye dafa feebar, mu ne ma waa. Ma ne ko feebaru lan la feebar? Mu ne ma feebaru ween. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fan yi ma sama ween yi di jam, dama tiit. Bi ma Ndeye Gueye waxee ne ma ñaaña Gueye weenam day metti ba tey, dama sentir sama ween bii rek. Xam naa ni dara nekk ci sama ween, mais dama koy bës chaque minute, dama tiit. Na man dama ragal looy sama ween bi xoolal, su ma tëddee tuuti sax mu xaw a jam, may làmb doññ bi ci nekk ak rëy naam rëyut, di xool bu ma ci dégg doññ di baaxu, ndax dama ragal. Yaa ngi dégg, Ndeye Gueye daan ne ma Mame Ndiaye Savon ñaaña Gueye dafa feebar, dafa am feebaru ween. Ma ne ko feebaru ween, waaw na dem faju ji. Mu daal di may xool ne ma def nañ ci lu nekk, mais ci médecin yi la, parce que ba ween bi commencé la ñu dem. Bi ñu demee ñu naan ko du dara du dara, ba mujj gi muy dem di faju faju olof, ñu naan ko kottu lañ la sànni ak loolu lañ la sànni. Ndax xamal tax ma ciy wax, sama place la xewee, sama place la xewee, dama ciy wax. Waaw, ndax xamal tax ma ciy wax, tooñ du gàllaaj. Te nit bu toogee bàyyi lépp ci àdduna rek, toog ne bàyyi naa lépp, nañ ko bàyyi. Ndax Ndeye Gueye tey li mu def man maa ko def loo, barki Seydina xam te dama ko ciy baalu àq, te bu dul woon man du ko def. Ndax bi ma wanee weenu ñaaña Gueye bi, ni ma ne ko yow Ndeye Gueye lu tax defaloo ñaaña Gueye edd? Mu ne ma man Mame Ndiaye su ma yoroon lu ma fajee ñaaña Gueye kon ñaaña Gueye jug na.
Yoruma lu ma fajee Ñaaña Gueye. Te Ñaaña Gueye mi ngi tëdd feebar, 8 millions moo ko fay, xaw ma 13 millions, te yoruma. Ma ne ko léegi yéen da ngeen di bàyyi Ñaaña Gueye mu tëdd rek ba Yàlla jël ko, te ñi mën a def lu baax ñi ngi def lu baax. Mu ne ma waaye du ma aide, may kati 100 000 francs jox ko. Mu ne ma du ma aide. Ma ne ma te lépp ci direct bi la xewee. Ma ne waa direct bi rakku Ndeye Gueye moo feebar, am feebar ween ba ween bi neewee def góom, 13 millions moo ko war a faj. Waaye Ndeye Gueye nee na du aide. Xam nga lu tax mu ne woon du aide? Day bañ ku ko xas ëllëg. Ndeye Gueye yorul, te Ndeye Gueye xol bu rafet la yor, te man xam naa ne bu yoroon dina faj rakkam. Ndeye Gueye yorul dara, man maa leen ko wax, barki Seydina Muhammad, ngor lay demee, ngor lay demee. Gis nga Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne boo yorut, boo àndeek sa ngor sax dinañ la jéem a loqati. Te pourtant moom yoru, waaye ma nga toog ca fa ko Yàlla teg di sëy sëyam. Man Ndeye Gueye du sama xarit, du sama àndandoo, mais sama mag la, te siquñu man ak moom lu ñaaw. Bi muy ñëw sama place, yére la ma doon jaay si, ma jënd yére, ñu waxtaan. Yàlla moo ne woon Maam Ndiaye Savon feebaru Ñaaña Gueye bi ci loxoom la koy jaarale. Te xamoo leen lan moo tax Yàlla def loolu, xamuñu lan moo tax Yàlla def loolu. Ndeye Gueye li koy wombat ba mu ñëw fi, te barke Seydina Muhammad, Ndeye Gueye daa bañoon ba tëdd ci suuf. Ku seetaan live bi rek waxalal Yàlla ne ma duma defal sama rakk aide, ndax su ma paree conséquences yi may dal, ndax damaa gis ñiy def aide yëpp bu ñu paree dañuy am ay conséquences, dinañ leen di xas wala ñu wax leen n'importe quoi, wala ñu wax leen loo xam ne bu ëllëgee aide bi sax dootuñu ko mën a utiliser. Ma ne ko waaye Ndeye Gueye dangaa bokk ci réew mi, te dangaa am ay nit ñu baax, dangaa am nit ñu baax. Kon tey sa rakk warta tëdd feebar, nit ñi war ko mën a dimbali, nga ne loolu doo ko def, bul def loolu. Ndeye Gueye ne ma ah, ma ne ko waaw. Ci laa joxee numéro Ndeye Gueye, ne leen rakkam dafa feebar, lu waay am nga dugal ko, lu waay am nga joxel ko. Waaye Sénégal ak seen jëf ju bon, Sénégal ñoo mën a dimbali doomu aadama, waaye ñoo la mën a toroxal. Ndeye Gueye li mu def lan moo ci ne? Te Ndeye Gueye man maa ko ci dugal. Dèjà tooñ nga jëkkëram. Ndeye Gueye li nga yor bu ko jox sa jëkkëram. Ndeye Gueye boo amee bokk ak jëkkëram, waa loolu kenn bañu ko. Ndax yow tey boo yoree, papa tey bu yoree dem bëre ji, bu yoree xaas kan la koy jox? Du Ndeye Gueye la koy jox. Su jotee avance am kan la koy jox? Du jabaram. Ndeye Gueye bu amee lu mu war a jox kan la koy jox? Du ko partager ak papa. Kon lan mooy problème mu Sénégal? Lan mooy problème mu Sénégal? Mais nit ki bëgg na jëkkëram toog di sëy, nañ ko encourager. Waaye chaque jour commentaire u Ndeye Gueye, ba nga demee Paris bul ñëw, Ndeye Gueye waroo ñibbisi, sa sëy bu bon, Ndeye Gueye li waaye sëy Ndeye Gueye li muy def jaamu Yàlla la. Ndax ñaata artiste ñoo dem ba toll ni Ndeye Gueye amuñu jëkkër di taxawaalu yor seen appartement di def n'importe quoi. Moom mu ne opté wul loolu, dafa opté toog ci sëyam di sëy. Waa lu mu am day bokk ak jëkkëram, jëkkëram lu mu am bokk ak moom. Dañ leen bàyyi donc ñu sëy. Man damay waslu àq, parce que àq du xaar yombal xiyaam. Te bu dul woon sama place bi duma ci wàcc sànni, waaye sama place bi la xewee. Kon tey yow mi def loolu juum nga, ndax Ñaaña Gueye tey munoon naa tëdd feebar, Ndeye Gueye bañ koo faj, ay mbokkam génn wax ko, mais yow pas yow nga génn di ko wax, dafa ñaaw. Nañu bàyyi famille yi ñuy dugg, nañu bàyyi famille yi ñuy jaxase. Ndax tey boo waxee loolu Ñaaña Gueye bu dee ku gàtt xel la, danaan kii li mu wax dëgg la, donte Ndeye Gueye mi ngi koy dimbali. Mën na foog ni Ndeye Gueye dafa denc ay millions, moom mu tëdd feebar. Te barke Serigne Fallou Mbacké Ndeye Gueye dencu dara. Démb lañ toog fi, ma ne ko Ndeye fi ngay jëndee bagage dafa cher France, fi ngay jëndee bagage dafa cher, doo ci am dara. Ay blouson 50 000 benn xale du ko jënd. Mu ne ma maam France laay dem, te bu may dem dañ may daggal sama billet, su ma demee lu ma fa am jëndee ko bagage indi ko, lu ma ci dàq ma xam ne mooy sama wërsëg. Ma ne ko damaa bëgg nga dem Chine, mu ne bañu maa dem Chine mais damaa amul fond. Mais moom dafa simple ba pare dafa naturel ci li muy wax. Bañu ma dem mais damaa amul fond. Mais ngalla mi ngi toog di sëy, di sëyal jëkkëram, nañ ko bàyyi. Loolu moom moo ko neex, sëy boobu moom mooy li gën ci moom.
Loolu mooy li gën ci moom. Am na droit am juróomi dërëm bokk ko Papa Boy Djiné. Man jëkkëru Ndeye Gueye xamuma ko, musuma ko gis. Pour te dire, man sobuma, xamuma Papa Djiné, musuma ko gis. Mais bu ma toogee ak Ndeye Gueye day wax ci papa lu rafet. Sama jëkkër damaa bëgg ba fi may sëy sax buñ ma laalee sama jëkkër day jug taqal ma mbubbu avocat. Kon kooku bëgg na jabaram. Tey Ndeye Gueye mën na am juróomi dërëm bokk ko ak papa, papa am juróomi dërëm bokk ko ak Ndeye Gueye. Mais liñ la jox bu ko jox sa jëkkër wala nga koy toggal ay ginaar dafa ñaaw. Ndeye Gueye tey bu sañoon rakkam jee jug fi mu tëdd neexu ko. Bu sañoon tey rakkam jee jug fi mu tëdd neexu ko. Ma chérie, nañ leen xool wax yu rafet ñu di ko wax. Nit di nga xam benn affaire sa war koo wax tiit ni lii duma ko wax, ndax way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Way wuy tëpp gaal kenn du ko way ci tefes. Nañu defaraat toogaay. Tey Mame Ndiaye Savon mi ci réew mi, su ma feebaroon mën naa faj sama bopp, ndax Yàlla taral na ma, mën naa faj sama bopp. Mais xolal tey Yàlla mën na ne Mame Ndiaye Savon li muy am balaa moo dee lépp la yóbbu. Mooy ngay faju di faju di faju. Yàlla na Yàlla bu ko Yàlla def, Yàlla na ci wax dongu tombe te Yàlla bu ma am. Tey ma feebar jël li ma am lépp fajoo ko ba jeexal, du ma soxla ko ma dimbali. Tey ku sañoon boo feebaree kenn du la ketal. Tey ku sañoon boo feebaree da ngay faju ba wér génnaat ci nit ñi. Waaye doole yamul, Yàlla mooy maye te daa may kii lu tuuti may kii lu bari.
Ay dëgg la.
Waaye kon nag nañu seetaat rafetaatal jëfin yi. Way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes te da nga tooñ ma chérie, da nga tooñ. Nit du wax loolu. Nit di nga xam benn wax sax sañ wax ni duma ko wax. Nit di nga jëf benn affaire sax war ko wax ni duma ko wax, parce que lii bu ma ko waxee àdduna tukki, wala lii su ma ko waxee lii la ma war a wax, lii bu ma ko waxee dina tukkal réew mi. Ndeye Gueye bu doonoon ku bon seen waa kër duñu génn. Magam bu góor génn na démb def interview, def vidéo bu gudd dugal ko. Lu mu am ñoom lay dimbali. Mais ku am sa jëkkër danga koy teral. Dama ne fii muy géwél ak koo mënti doon, boo wayaa ngi dee boo ñëwee seetal sa jëkkër li mu gën a bëgg nga defal ko. Ndax tey góor ñëpp say bu ñu sañoon bu ñu takkee jabar ñooy teral seen jabar, seen jabar du leen teral. Waaye wërsëg yamul. Ndeye Gueye mën naa ëppale Papa Boy Djiné, su ko ëppalee dimbali jëkkëram. Tey jëkkëram ma ñëwal damay defar gaam, jëkkëram tey mën naa xam ni jabaram am na lii mu dimbali ko. Nañu arrêté donc. Man nag ginaaru kenn nenu ma, su ma bëggee wax dara dama koy wax. Su
Ñaari saabu xaamam, benn crème de visage.
ma ci paree pare naa ci.
Ñaari saabu benn.
Yaa ngi dégg, su ma ci paree pare naa ci. Mais donc sama place la xewee dinaa ci wax, parce que Ndeye Gueye nanguwul woon aide bi.
Gaamu 25 000 ak benn saabu xaamam. Saabu 25 000 daa am prix.
Ndeye Gueye nanguwul woon aide bi. Fatou Kiné indi leen ma saabu xam maam. Ndeye Gueye nanguwul woon aide bi, man maa ko forcé. Kon tey bu ci toogee ba am dëgg sama kaw, su ma ci waxul ne complice laa, te ñaanuma Yàlla doon complice. Kon donc loolu laa leen doon wax. Sénégal nañ defaraat toogaay, nañu keppaat jumbax yi, nañu defaraat toogaay, nañu xam ne lii buñ ko waxee day metti nit ki, duñ ko ko wax. Nit ñi nga xam dara sax war koo wax bañ koo wax. Defal ma fi crème de visage. Léegi da ngeen di arrêté dem teg loolu, dem ranger loolu, ñëwaat. Yaa ngi dégg, nit di nga xam dara sax war koo wax bañ.